Xale ñu seetaan ci TV online 221, tey ñu ngi am mbégte fii taxaw syndicat war a waxtaan ak jaaykat yi par rapport ak Covid 19. Ndax boo ko seetloo keroog bi nga xam ne Covid 19 dugg na Sénégal bi tey, dafa am affaire yoo xam jeexital yoo xam da ko def ci marché syndicat. Ndax tey déjà ñoom ñi nga xam ne dañoo xëy fajar nekk ba ay guddi, mais tey ñu ngi fi 7 heures du matin ba 17 heures, donc dana am loo xam dana ko causé seen biir jaay. Ba ca toppit mooy boo ko seetloo école yi bañ leen fermé, te ñoom lu ci ëpp dañ doon ravitaillé jaaykat yi nga xam ne ñoom ñooy jaay ci école yi, muy benn. Beneen bi ci topp encore mooy transport interrégion bi léegi amut, dakkal nañ ko. Nga xam ne déjà léegi ñoom fi ñu doon jëlee marchandise léegi donc day gën a nekk jafe-jafe ci ñoom. Léegi yëpp boo ko bàyyi xel nag, bu dee am ay impact yoo xam ne ak jeex la xam da koy def ci ñoom. Léegi nag ñu war a waxtaan aussi ak mesure d'accompagnement yi nga xam ne déjà war nañ ko xalaat, ndax municipal jël na ko seen diggante, ñu wax doon nañ ci waxtaan. Loolu yëpp dañ leen jox taalal micro ñu waxtaan ceeg ñun. Bu ko defee léegi ñu mën a xam aussi fii la situation naka la demee fii ci Pikine ci syndicat. Di leen jaajëfal ba ci kanam tuuti ngeen topp ma rek ñu mën a def ak yéen reportage bi. Jërë ngeen jëf.
Marché bi daal, wax dëgg Yàlla, doy na waar daal jamono jii daal fi mu ne nii doy na waar, doy na waar, métti na fépp nag la méttee, fépp fépp la méttee, muy ci man di sama morom. Jamono jii daal mën naa la wax daal ne la dëkk bi, du ma wax sax dëkk bi, dama naan àdduna dara doxut fi mu ne nii partout dans le monde, amul lenn loo xamante ni moo ngi dox. Économie lépp yëpp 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 dara doxul fi mu ne nii. Jàngoro ji nag kenn ku nekk daal jëlal ci sa bopp rek misaal, kenn ku nekk na nga dellu tuub, delloo sa bopp ci sa borom. Bépp tegtal boo xamante ni daal jox nañ la ko ne la boo defee li mën nga ci mucc, def ko. Bu ñu ne leen ñaan yi boo ko ñaanee mën nga ci mucc, ñaan ko ba xam ndax di nga ci mucc. Bépp tegtal boo xamante ni médecin yi jox nañ la ko ne la boo defee lii, del raxasoo lii, del def lii. Set moom ci wàllu boppam diine moo ko njëkk a santaane, diine moo njëkk a santaane set. Kon ñun suñu wàllu bopp waruñoo toog ba keneen di jógee feneen ñëw naan ñu set leen.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen nuyu di leen siyaar bu baax, di nuyu groupe bi ngeen àndal yëpp. Waaw, fii de wax dëgg Yàlla na mu daan demee demeetu ni ndax leen naan feebar bi. Kon nag dañuy ñaan Yàlla mu jeexal ko ci jàmm ak salaam, te xam ne ay moom du yem ci bopp borom. Mu jeexal ko ci àdduna la ñuy ñaan, ñaanuñu mu jeexal ko Sénégal rek. Nag dañuy ñaan mu jeex ndax fi ni nii dara doxatul. Gerte gi da nga daan xëy jaay ci saaku, léegi mën ngaa toog 5 fan doo mën a jaay genn wàllu saaku. Kon nag dañuy ñaan Yàlla mu yem fi te suñ borom defal ñu jàmm ak tawfeex xiwal. Te médecin yi soññee gi nu soññee ci set gi ñu maase ci di ko def, tey ñaan Yàlla sunu borom tabaaraka wa taala bu ko defee feebar bi mën na fee yem. Ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm. Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Kii sama xarit la, jaaykat la ba nga xam ne comme moom man ñoo bokk métier. Ñu koy laaj léegi lu mu xam ci njaay mi, ndax njaay mi ni mu doon doxee noonu lay doxee ba léegi wala doxeetu ko. Loolu lañ koy laaj ba xam.
Njaay mi moom doxatul parce que léegi balaa 5 heures, 4 heures rek ñu commencé mu nam daan doxe, doxewuñu léegi dafa taxaw, dafa dëgër. Lu ko waral lépp feebar bee ko indi. Feebar bi moo indi jafe-jafe yëpp. Kenn génnatu seeni kër, ñëpp a ngi toog. Borom oto yeeg borom njega njaay yeeg nun jaaykat yi ñëpp yoratuñu dara. Sénégal dañoo sonn fi mu ne nii ndax feebar bi. Yal na ko Yàlla dàq mu dem.
Kon daal na dem, na dem a dem. Waa ndimbal mu nga génne pour askan wi, est-ce que jot ngeen seen wàll wala ñëwagul?
Ah, ñun moom jotuñu dara, jotuñu dara. Maa ngi koy door a dégg ci télé bi rek laa koy dégg di seetaan, mais ñun jotuñu dara, dañuy dégg rek mais dara ñëw.
Jërëjëf, jërëjëf. Loolu ñu amoon la ñu waxtaan ak yéen tey. Ñoo ñëw fi syndicat di waxtaan ak ñoom ndax liggéey bu ñu doon liggéey ba xam dox na am doxul. Coronavirus moom yaakaar naa taxawal na àdduna, taxawal na àdduna. Léegi nag loolu la ñu lay laaj léegi, naka gerte gi?
Ah, gerte gi daanaka ñu dëgër rek, dara doxut. Coronavirus moom téye na dëkk bi yëpp la téye. Marché bi client yi ñëwuñu, gisuñu ko ñu jaay, dañuy toog ba ngoon jot duñ jaay pot, dañuy toog yendoo noonu booleeg nag gisuñu benn client. Di ñaan Yàlla coronavirus bi yal na dem te bu mu dikkati, na dem faaw, buñ ko gisati fenn. Waaw, ñu ngi koy ñaan Yàlla nag, yal na ko Yàlla def. Wasalaam.
Gerte gi moom rafet na moom, xanaa kay ñàkk client waaye laa wala ket. Gerte gi moom laa wala ket.
Gerte gi moom macha Allah te seerut, bagage yi doxut, moo tax dara doxut ci, moo ngi nii.
Ah, ndimbalu état bu ñuy dégg, ndax jot ngeen seen wàll te agsi na feem déet?
Ñun koy gisaguñ dara, musuki dërëm gisaguñu dara boobu ba léegi moom ñu ngi koy dégg waaye gisaguñu ko, gisaguñ dara de. Bu ñëwee moom dina baax si ñun.
Salaamaaleykum, ñu ngi leen di leen kii. Ah, liggéey bi de comme ni mu meloon rek ba léegi. Saa bi ñun Teg naan fi seen eau de javel ak suñuy saabu. Bala ñoo dugg ci marché bi dañuy raxasu ba set. Loolu la ñuy def bala ñoo dugg. Même bu ñu wàccee dañuy raxasuwaat ba set encore. Loolu daal lan la ñuy def moom, ñu ngi koy def moom bu baax.
Gerte gi dox na wala doxul? Ñu daan jaay ak ñu jaay léegi, loo si gis?
Wax dëgg Yàlla moom doxatul moom, ndax marché bi instant bi moom xaw naa dëgër daal, maanaam dëgër na moom par rapport ak bu njëkk. Gisoo lii ci suba ba léegi peñe, suba ba léegi gisoo gerte gaa ngi nii, mënut a fexe ba jeex. Instant bi daal doxul moom, affaire yi dëgër na trop, macha Allah.
Ngeen daan xëy jaay saako, léegi boo xëyee mënutoo jaay benn pañe.
Yéeme na moom, wax dëgg Yàlla yéeme na. Da nga xëy jaay ñaari saako wala ñetti saako, tey nga xëy teg benn peñe mënoo koo jeexal.
Dëkk bi daal lépp taxaw na, métti na si ñëpp, kenn ku ne sa bopp doy na la, ndax boo xoolee borom mango yaa ngi nii, borom orange yaa ngi nii, borom gerte yaa ngi nii, ku ne daal yaa ngi jooy. Jooy bi daal fépp la. Suñu sañoon nag gouvernement jàppale ñu te Yàlla tax ñu waa syndicat, ndax ñun rek la ñu yaakaar.
Maanaam daal man li may gis, li fekk jeexul ci àdduna bi jeexagul Sénégal. Bu jeexee àdduna bi ba mu jeex tàkk moom dana jeex Sénégal, waaye li fekk jeexul fépp moom jeexagul Sénégal. Nag ñu gën ñoo jàppale ñun néew gi doole yi, ñun néew gi doole yi ñun nag ñoo ci gën a sonn ñun. Soxla nañ jàppale moom, nañu jàppale bu baax.
Ah jërëjëf, ñu ngi leen di fay nuyoo bu baax. Marché bi nag fan yi pratiquement doxatul. Bon, li waral doxatul mooy maladie bi nga xam ne ñëw na ci dëkk bi. Depuis maladie bi ñëw, ñun dañ ko sentir ci biir marché bi, parce que laal na système yu bari, mais ñun dañ ko yëg bu baax a baax, parce que bi ñu tëjee fermeture école yi, donc handicapé na lu bëri ci suñu wàllu njaay. Jaayatuñ tranquille parce que gisatuñ clients yi nga xam ne ñoom lañ doon jaay, te ñu ci bëri ci ñi jaay ci école li lañ doon jaay jee élèves yi. Donc loolu nekk benn cas ci ñun. Maintenant deuxième cas bi mooy gisatuñ déjà bagage bi ñuy jaay. Li war a gisatuñ ko parce que fermeture frontière yi mi ngi ci. En même temps aussi bari na ay clients yoo xam ne ci àll bi lañ daan jógee, village yi Bambey, bon comprendre nga, Thiès, yooyu yëpp dañ fi doon am ay clients. Ñooñu ñëwtuñ parce que amatuñ opportunité fu ñu jaar ba ñëw egsi. Loolu aussi nekkaat beneen handicap. Bon, troisième handicap bi aussi mooy dañuy teel a wàcc léegi parce que marché dafa am heure. 7 heures du matin la ñu may ba 17 heures. À partir de 17 heures, en aucun cas boo yoroon bagage bu yàqu sax da ngay dem, parce que loi la, mesure la boo xam ne dañ ko jël au niveau. Donc mu nekk ay handicap yoo xam ne su ma ko boolee tey njaay mi doxatul. Da nga yore sax bagage depuis ce matin du soir doo ko jaay, mu yàq say loxo, ay pertement yu métti métti di ko. De toute façon daal, bon, maladie bi franchement parler, bon, laal na monde bi entier, mais en réalité ñun waa marché syndicat ñu ngi koy yëg bu baax a baax a baax. Pour jàppale ñu loolu, donc loolu benn information la boo xam ñu ngi koy jot naan président génne na 1000 milliards, président jox na subvention nanga, mais ñun gisaguñ ci dara, gisaguñ ci dara. Maire municipal yeeg, franchement parler, bon, autorité locale yi, gisuñu fi kenn koo xam ne ñëw na pour subventionner sax jaaykat yi. Gisaguñu fi kenn koo xam ne ñëw na pour indil ñu benn argument si loolu. Ñun dañuy toog boobu léegi dañu, parce que ñun dañoo nekk ci benn secteur informel. Comprendre, dañoo nekk ci secteur informel. Ñu bëri instant bi comprendre nañu bon li xew lan la d'abord. Te parfois da ngay soxla benn homme boo xam dafa départ ci maire wala ci autorité locale pour ñëw informer ñu carrément réalité bi, mais doo sax gis, doo leen sax gis. Ñoom ki ñuy informer mooy délégué bi, te délégué bi analphabète la, il n'est rien compris, c'est vieux. Bon, mais ñun bon ñoo ngi jéem a dem ak suñu propre moyen, comprendre nga. Parfois ku mel ne man maa ngi samay bouteille eau de javel, bon di ko organiser fii par rapport ak ñi nga xam dañuy dugg ci marché bi raxasu, booy génn raxasu. Ñun aussi buñ laalee comme li ñuy jaay parfois, bon, germe yi day des sa loxo, xam nga nga raxasu pour germe yi wàcc. Bon, loolu la quoi. Mais franchement parler, subvention yi ñu wax ne jógee na ci présidence, ñu gisaguñ ci dara dara dara. Moo tax mënuñu toog, il faut ñëw liggéey parce que ñu yor ay xale, yor njaboot, yor doom, il faut ñu servir leen. Duñu xëy di xool suñu doom yi duñu lekk duñu naan. Kon ñu mënuñu confiner parce que egguñ ci boobu dimension. Ok, c'est bon.